Ngeen gis saa su nekk li nga xam ne nii mooy information. Mame Gor, ci kaw loolu am plus de 140 intellectuels yoo xam ne génn nañ daal di wax li nga xam ne nii mooy pour ñu libérer Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ay détenus politiques.
C'est que man lenn laa bëgg a xam Sénégal. C'est que léegi kon dañu bëgg a wax ni Sénégal, Ousmane Sonko moom rek la yaayam liggéey quoi, yeneen détenus yi nekk ci kaso yi seen yaay liggéey. Ousmane Sonko mën na taxaw fii pendant des années, mu taxaw di saaga ay Sénégalais, di taal réew mi. Intellectuels yooyu fan lañ nekkoon?
Ñi nga woon sa biir ku ko yeggal may la 1000. Entre parenthèse, man Sénégal xaw ma lu tax rek chaîne bu bëgg développement, chaîne bu am problème mu vie, doomi xaram ji ngay woo Mame Gor Diazaka. Mame Gor Diazaka, Mame Gor Diazaka, xanaa da ngaa laalate puudaru matt? Mame Gor, xanaa da ngaa laalate puudaru matt? Nee naa la ba tàyyi, puudaru matt bi del def lu yem. Boo defee lu bari dalay wax loo de, sa bopp bi day xasan. Teeñ yi, teeñ yi, teeñ yi, puudaru matt la jën def lépp. Laay léeg la. Mame Gor Diazaka, del def ci puudaru matt bi lu yem. Nee naa la ba tàyyi, del def lu yem. Moo lay xiir ci plateau yi nii ngay fi wër di fen rek. Mame Gor Diazaka, del def ci puudaru matt bi lu yem. Ba pare soxna boo ko takkee mu ñaan la batt neexu la, da ngay neexali ji ay mbokkam mu ñëwaat. Yooyu yëpp day dofloo nit, ci xeetu di dofloo nit la bokk. Na nga def juste ay conseil rek. Laay léeg la naka mu